Boo bëggee information yu wóor, abonné ci seen biir Lamp Fall Leral Touba, mooy joxe information yi wóor ci jamono.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Sadd lisaani, nawir janaani, safil amaani, wasit baray. Sasata dayra li xutta mayra fal tak fi jawr liman yuray. Anqis iyaali min ad-dalali wa bil alali xalil saray. Xinni itaaba xulli kitaab wa qamul taaba yastiray. Yaa xayr rabbi xayr murabbi tayyib taxal bi baata tijaay. Salli wa sallim alal mutammi kulli yasim bilantaay. Asbil suturi aslih umuri kasir xuyuri bila kidaay. Aslah taali bil irtiyaali bi di iyaali bila bukaay. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, mbooloo mi fi teew, ci seeni tur ak seeni sant, ak ñi bëgg na teew te Yàlla def teewuñu. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm ci seeni taxawaay ak seen pastéef, di ko tàmbalee ci sëñ Muntaxa mi fi nekkal sëñ Xaadimu Rasuul, teg ci sëñ Amdi Xadi mi fi nekkal Seex Ibra, ak sëti Seex Ibra rek, doomam yi ak seeni doom yëpp, ak mboolem taalib yi nga xam ne bëgg Seex Ibra ak bëgg sëñ Tuubaa leen dajale fii. Noo ngi sant ci seeni taxawaay, di leen gërëm ci seeni pastéef, di gërëm sëñ Abdou Fall mu sëñ Mortal mi, Abdou Roqe ak sëñ Cheikh Roqe mi, sëñ Abdou Roqe ak sëñ Cheikh Roqe, ak mboolem taalib yi nag ak ñi ñu àndal ñëpp ci pastéef yi ak taxawaay yi. Di leen sant bu baax, di gërëm, di ñaan Yàlla yokk xéwal yi, di leen xamal ne kat ndigal lañ nu batale la noo ngi ci te booyut, ndax Cheikh Ibra de sëñ Tuubaa da ko woon ne ko damay am, damay seenu gan suba, bëgg naa ko ma ko teral. Mu laaj sama baat, ñu ne ko 29 fan la. Mu ne kon Ramadan lay wax. Ba mu xëyee daa di tàmbali defar ay ak jur gu bari, defar ay super, togg ko yóbbu, ne dabe ndab, ku bëgg a dab, ku bëgg a dem ña la jiitoon da ngay dem ci ndab bi. Sëñ mag bi ne dellu, Cheikh Ibra dellu ne egg ci Yàlla mi ngi gën a gaawe ci sëkk xur yi. Ñi defe ne da ngay dem tibb tund wa xëpp ci xur yi, mu ne déedéet, biir bu noox nga feesalal ko borom, ca la gën a gaawe. Sëñ bi ne luqmatan waaye fa batnil jaay afdalu min binaay alfi jaami. Loolu nag yéen a ngi ci suñ taxawaay, suñ xol seet na ci taxawaay bu baax. Weeru koor wii sëñ Tuubaa santoon Cheikh Ibra ne ko teralal ma ko daal, buñ bokkee jàkkaarloo fa Cheikh Ibra, weeru koor moom dana xam ne Cheikh Ibra toroxalu ko, te ci doomam yi dana ko ci xam, xam ko ci sëtam yi, xam ko ci sëtaat yi. Noo ngi leen ciy gërëm, di leen sant ci seen taxawaay. Lii sëñ bi tàmbalee, noo ngi bëgg noonu ñëpp nu jàpp ci, nan ko jàppe woon rek. Man dama leen ne ku ci ne sa saso daawoo mooy sa saso ren, muy góor di jigéen, nañ ci taxaw ci liggéey bi. Ndax kat borom sëñ bi kat ba ko suñ borom mayee te ñaari bant jàkkaam yuñ sempe woon, ci la ko ko Yàlla joxe woon. Ba mu ko ko joxee mook jumaay njaareem ji, daa waxal ne malaaka yi ñëw laaj ko ko, mu ne leen dama am njaboot gu ko war a liggéey. Seet boobu dañ ko ne wursu yàqoot ak marjaan ak loo bëgg mën nañ ko koo defee. Mu ne leen dama am yool bi, daa am ñu ma ko yéene. Xam nga ñoom ña nga ci laaj si maamaro ba su ma mi na sunu bi max soomoon. Xam nga ñoom jégglu rek moyale ndigale Yàlla weesu nañ ko. Ñii ñëw ci àddina ngir tooñu maam Aadama indi woon leen fi te ñu bëgg a dellu àjjana, ñoo tax sëñ bi sampaat ko. Ne nag daa bëgg njabootam gi Yàlla aar leen ci lam ko ci diggante nit njaboot gis ko. Te nee son borom wan na ko ci digg àjjana lam fa sampe, mu xam ne dana nekkaat ci digg àjjana ak moom. Jinne yi ñëw laajaat ko ko, mu waxaat leen loolu. Ñëw nag tàmbali ko Tuubaa gi defaraat ko. Sëñ Moustapha Mbacke tàmbali ko ak sëñ Moustapha Fall, nga xam ne bay na Moustapha yi ne akramay ni ñoo ko bokk defar. Yàlla def ci xéewal, ñi di ko def ba sëñ Fallu eggale ko. Ba mu sëñ Fallu eggale, dana seen yoo xam jumaa ngi nii. Fi doole ji toll def nañ ko ci, bu ko ëppee nu def ci lu ko ëpp. Na di korkoral ba nuy fekki sëñ bi. Sëñ Blaat dellusiwaat ne moom it liggéeyub sëñ Tuubaa, liggéeyub sëñ Moustapha Mbacke ba ak sëñ Fallu day liggéeyaat boole ci, ndax dañ ne jullikaay bi li julli ci biti ëpp na 10,002, mu ne dana leen wutal fuñ dugg, waaye liggéeyu mag ñi ko fi jiitu du ci laal dara, du ci tooj aw birig, da ko woddaat wutaat lu ko ëmb. Ba mu ci defee loolu moom it, nga xam ne ña nga xam ne bu njëkk ba lañ ca waroon def fekkiwuñ ko, ndax ñun ñi am nañ ci ñooy sa yaay da lay joxe ay fanweeri dërëm sartu carrière, te mu ngi ci kànnam signal bi ñeneen noonu. Ñoom ñi ko sos ci seen ba oto amagu dañ ko daan def ci gafaka, wékk ko ci fos di dox, ñenn ñi yenu ba oto yi am ñuy laaj sartu carrière. Loolee ba mu jàllee, sëñ Blaat nag ña fekkiwu doon loolu la bëgg ña dabbi gaa yi jëkk yi. Te waroon tabe bi ihsaan ilaa yawmi diin la suñu borom wax de, ndax dane ba Yàlla ba yonante bi jàllee, gaa yu baax yi fi toppoon dépp ñi defee ne perte nañ, mu ne leen déedéet, wa man tabi'ahum bi ihsaan ilaa yawmi diin, yoon woo jaarale woon gaa yee de, ku nangoo aw ci yoon wi, wenn yoon sëkkagut, ku ci nangoo aw fi jàll si ci dëkk bi, la may joxe jeexut te nayu ma ku ñëw ku def niñ defal ma jox la li ma leen joxal. Te dama leen loolu ku ko seet ci tool yi xam ko, ku ci ne sa baay ak sa maam ba muy dem yóbbaale tool yi fi la ko bàyyi.
Waaye bu suuf sa tooyee nga def ca la ca sa baay defoon wala sa maam, da nga ci am lu tool wala lu ko. Léegi bi engrais yi fi xewee sax da nga ci am lu ko. Te nag kon engrais murid nag mooy poste bi, mooy poste bi. Waam la naa irsa ala taati wa ko wana kasal fi lawxaati. Dama leen dorogu liggéeyal Yàlla, Sëñ Tuubaa ko jëkk na, ndax moo ñaan Yàlla na ko dorogi ci muy liggéey Yàlla te bu mu ko mën a tee sañ a bàyyi ne te may ko mu sax ci topp ko. Sëñ Blaat dama ko mos a ne ko nuy wax, ma ne ko man de li may ñaan mooy bu demoon ba àjjana na am bis boobu dañ koy liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye ñëpp bokk te lu mel ne boor ne moom daal man d'accord mu ci. Nga xam ne loolu murid yëpp bëgg nañ ko liggéeyal sëñ bi moom du jeex bi wenn waxtu, nañ ci sax góorgóorlu ci. Bu tabaski bu koor gi jàllee nan taxaw ci tabaski yi, taxaw ci addi yi. Dama leen ñi yaakaar Sëñ Tuubaa, ñim jur bokk ak ñoom deret, seenu ñaq leen boole, ñi nga ne seen deret leen boole, nun ñu ñaq boole ak moom nag bu ñaq wi fende nan góorgóorlu taxaw ci kilifa yi ñu fi bàyyi woon ka defal nañ ko lu ko mot. Dama leen am na ñetti seex yooyu ku ci ne kër ga nga nekk yaa fuusoo ca, muy sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak Cheikh Tidiane. Ki ko koy roy nag ko keneen ko am fula ku ne nag ñañ lañ la batalee mel ca na ñooñee. Wa la naa suriyatan tudim alhamal sali al xadim su loolu sëñ wax lu suriyatan tayyibatan tujaddidu na yàlla bil mustawa taj taydu. Kenn ku ne boo jàppee ne yaa taxal sëñ bintu bay bi lépp dana baax, ne Yàlla yokk fan yi, yokk wér, yokk wërsëg yi. Deme naan di julli di murid di Baay Faal fanu gudd ko jik, wéree ko jig, wërsëgoo ko jig. Fanu gudday tax a fekkee lu bari, wéree tax lu ñu woote nga mën a wujji, wërsëgay tax lu ñu laaj nga mën koo joxe. Nan ko Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra ak mboolem taalibe yi Seex Ibra yëpp, ak ku yaakaar Seex Ibra ak koo xam ne sa xol bëgg na Seex. Dama leen man ab taalibe na may xam ne diggam ak Sëñ Tuubaa rek, nu Seex Ibra mel ci xolam danaa xam ne fa la toll ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa dane woon bëgg leen Seex Ibra Faal ngir li ma bëgg, bëgg leen ko ngir li ma ko bëgg, bëgg leen ko ngir bëgg ma bëgg leen. Yii boona ko bi la wala asada ubal ñi takk ngor da ngay dem nen ba ndaw si bëgg naa mën la maa raw, Yàlla nag moo raw ñëpp, ndax yooyu boona ko bi la wala asada ubal wa asada tan kenn la wax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Boo bëggee information yi wóor, abonné ci seen biir Lamp Fall Leral Touba, mooy joxe information yi wóor ci jamono.